الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى.
Bismillahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Jërëjëf Borom Tuubaa, est-ce que Borom Tuubaa, ci Borom Tuubaa, Borom Tuubaa moroomante wut. Ñoo ngi ànd ak yéen fii ci kër Sëñ Xalil Mbàkke, Saxum Touba TV. Ñëwoon fi tey ji seetub murit yi, comme ni nga xam ne noonu lañ leen ko dëkkee defal bisu set. Tey ñu ñëwaat fii ci deuxième partie bi nga xam ne moom lañ ci àndaat ak yéen ci Sëñ Xalil Mbàkke. Kenn ku ne xam na ne boo toppee suñu jotaay di nga gis première waxtaan bu solo bu am solo bi nga xam ne moom la fi defoon. Tey jii nag ñu fas yéene àndaat ak moom ci ñaareel bi xaaj bi nga xam ne moom lañ indi tey suñ diggante ak moom. Tey bala ñoo dugg ci waxtaan wi, dañ koy nuyu si siyaar ko. Salaamaaleykum wa rahmatullah, Mbàkke.
Waaleykum salaam.
Ok, jërëjëf. Yéen a ngi jàkkaarloog Sëñ Xalil. Ñoo ngi leen di siyaar bu baax, yéen ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan, yéen ñuy seetaan. Mu mel ni Sëñ Xalil, tey dañ fay ñëwoon ngir diggante gàmmu ak ni nga xam ne noonu lañ ko war a defee ak ni ko Serigne Touba tënkee digganteem ak yonent bi. Noonu lañ ñëwoon tey.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala al amin sayyidina Muhammadin al makin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwaani wa tamkin. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar ci weeru tedd wi nga xam ne moom lañ dëgmal, wala ci lañ nekk sax, te mooy weeru gàmm. Nuyu bi nag ñu di ci jiital Sëriñ Muntaxa, alxalifatul aam li taifa al muridiya, di ko ñaanal Yàlla àggale ay sembam yëpp te yàggal ko fi lool. Di leen yóbbante nuyoo ci sëñ Moustapha Jaxate nga xam ne suñu xarit la, suñu nijaay la. Moom ñu ngi koy yóbbante nuyoo, di ko rafetlu liggéey ba bu baax, di ko ñaanal Yàlla mu defal ko ci tawfeex. Mu mel ni nag kon gàmmu suñu koy wax mooy fàttaliku gane àdduna ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci biir fàttaliku bi nag ñu di ci sàkkuwaale barke ak xool ya nga xam ne moom la indaale woon ci ay xeeti jàng alxuraan ak julli ci moom ak xeet yi nga xam ne daal lislaam da ko indi te rafetlu ko, ñu di ko ca boolewaale di séentu nag barke. Loolu mooy gàmm. Mawlid nag buñ ko waxee mi ngi jógee ci walada yelidu mawlidan, waaw, masdar la baa muy sarfu makaan wala sarfu samaan, yëpp boo ko defee mën na koo doon. Ñu di ko wax mawlid, wolof yi di ko wax gàmm, noonu lañ koy defee. Moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag ci taarixkat yi dañuy wax ne mi ngi gane àdduna ci bu dee ci weeru tubaab 20 août 570. Xam nga bu dee weeru olof moom weeru hijriya boobu amagul. Weeru hijriya ci jamonoom lañ ko tàllal, lañ ko tëral ci bisub altine, guddik altine ci fajar gi, foofu boobu ci la gane àdduna. Bi mu ko defee itam ay xar baax yu bare bari feeñ na ci, incha allah daañu ci ñëw ci kanam. Mu mel ni itam gàmm gi, maanaam gàmm gi ñu koy def noonu di ko fàttaliku, moom la ñuy wax léegi ci bu dee ci jamono ji anniversaire, nit ñi dañ koy defal seen bopp. Waaw, at mi ngay juddoo bu agsi waatee weeru accès date ba nga di ko fàttaliku. Am na ñoo xam ne dañ ci ñàkk xaalis bu bare bare bare. Loolu nag mu mel ni kon yow ki tax ñu sàkk la muy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, sooy def anniversaire loo ko fonk fonk moom bosam moo war a jiitu. Moo tax ni nga war a fonk anniversaire bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, looy def ci sa yëf rek lu ko ful nga war a def ci moom, ndax bul woon ak moom doo am. Mu mel ni itam yéex nañ koo tàmbali nag di ko def, ndax waaye bu fekkee ci jëf la rek mën nañ ne yàgg naa am ci moom ak gane àddunaam moog looloo ànd. Ndax ku ñuy wax Abu Lahab ci ay jege ñaareem la, waaye ab yéefar la woon. Bañ ko annoncé ne ko yonent bi gane na àdduna, Jigéen jëkk ko wax di ab jaamam, xawma jigéen la xawma góor, da koo goreel ngir kontaan ca loola. Waaye loolee mu def muy goreel ga, da koo topp ba ci bàmmeelam. Wax nañu guddi gu gàmmu agsee, mbugal mañ koy defal ci bàmmeel ba dañ koy woyofal ngir loolu mu defoon ca acte boobu mu def, muy goreel jaamam boobu. Kon kooku day mel ne moo njëkk a gàmmu ñu ko doon wax. Waaye nag ci jamono Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ba ni mu fiy jógee, xañ na comme moom amu àdduwu ci wax leen niñ koy defee ak nangam nangam, loolu moom borom basire ñoo koy xam. Moo tax bariwul lañ ko def jamonoom. Daañ ci dikk léegi la ci indi yooyu. Toog nañ lu mat ñetti siècle ñu doog ko tàmbalee gàmm. Lu ñuy wax almalikul musafar, am na ñu wax ne moom ci ñu ko njëkk a tàmbali la. Ñi nga xam ne ñoo doon borom ndombay tànk yi itam, ñenn ñu ko nekk di ko fonk di ko def. Mu mel ni itam ku ñuy wax Abu Saïd, ab buur la woon, moom fonkoon na ko lool. Am na ku ñuy wax Xaafis Ibnu Dihya, dafa taalif benn téere di ci jàngale ni ñuy gàmmoo ak la ca nekk ci ay leer ak yu mel noonu, tuddi ko At-Tanwiir fi Mawlidil Bachir. Bi mu taalifee téere boobu, buur bii nga xam ne moo nekkoon ci jamonoom, ñu jëm la jamonoon teel, jox na ko ci 1000 dinaar ci jamono boobu. Boo ko doon xool léegi xaalis bu bari lay doon, ngir rek fonk loolu gàmm gi. Ku ñuy wax Ibnu Jawzi, ku ñu xam la, nee na bokk na ci li Yàlla jagleel gàmm mooy suñ ko màggalee fonk ni ñu ko war a fonkee, day sécuriser at mi, kaaraange la ci at mi. Yooyu yëpp daal buñ ko doon tënk rek mooy wane ne gàmm yàgg na fi. Mag ñi yàgg nañ koo fonk, yàgg nañ koo dundal. Waaye liñ koy fonk fonk nag, fi ne am na ñoo xam ne jàpp nañ ne loolu teguwul fenn, bidaa la. Loolu noonu la Yàlla binde àdduna ak gis-gis yi: wa minhum man yuminu bihi wa minhum man laa yuminu bihi wa minhum man amana bihi wa minhum man sadda anhu. Noonu la ñuy def. Waaye ala kulli xaalin, ñi nga xam ne dañoo jàpp ne moom Yàlla may na leen gis-gis, ñuy gis yu bare bari, xam nañ ne moom loolu daa war. Bokk na ci kooku Sëriñ Tuubaa, ta'zimuhu yanhatimu la wax. Moom dañoo jàpp ne moom lu mënta ñàkk la. Waaye ñee it, ña ca des it beneen camp bi, ñoom dañoo jàpp ne bidaa la. Waaw, loolu it dañoo sukkandiku seeni taawil rek, xool li Yonent bi naan wa kullu bid'atin dalaala wa kullu dalaala fi naar, yooyu xeet yooyu. Te loolu wa kullu bid'atin dalaala, foofu la ñuy sukkandiku ba généraliser lépp. Te fekk loolu du demee waxin woowu, waxin la woo xam ne alxuraan ak ñëpp dañ koy wax. Day am ba noppi am la ko taxsiis wala muy mutlax ñu taqyid ko. Lépp lépp tudammiru kulla shay'in bi amri rabbiha mooy lépp lu nangoo loolu. Waaye du caagin lépp la ngelaw loolu mënul yàq lépp. Waaw, loolu waaye ñoom xaayida boobu ñu tënku léeg-léeg dafa dul tënkukaay. Waaw, damay wax ne sëriñ bi ci boppam, xam nga bidaa, ñoom bu ñuy wax rek bidaa moom mooy lépp loo xam ne dañ koo sos ginnaaw Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ci jaamu Yàlla, te loola bokkul ak ni ko Yonent bi bëggee woon. Loolu mooy bidaa. Ndax loolu jaamu gi faaw nga dugalaale ko ci, ndax bu dul loolu kon avion yi yëpp ay bidaa lañ. Waaye nag la ñu sos dugal ko ci diine muy lu ñuy taqarrub ilallah ba noppi Yonent bi indi wu ko woon, loolu lañ jàppe bidaa. Waaye jëmmi sëriñ bi dafa tënk ab tënk moom boo xam ne lu leer la, nañ ci dikk léegi. Nee na wa kullu bid'atin xalat an ittibaa'i sunnati man faaqal wara bit, wa kullu bid'atin xalat an ittibaa sunnati man faaqal wara bi tooli ba fa innaha jaalibatun li dayri wa aksuha wasilatun lil xayri. Lépp loo xam ne dañuy wax ne bidaa la, mooy Yonent bi indiwu ko fi woon, bul ko daal di sànni. Loola xoolal ba xam bi mu dikkee dëppoo na ak li fi Yonent bi indi woon. Boo ko ci dugalee dana ci mën a dugg. Su ca mënee dugg rek, xamal ne loolu maanaam Loola dafa lay xëccal aw yiw boo ko toppee, maanaam wasilatun lil xayri la. Waaye soo ko xoolee mu safaanoo ak li fi yonent bi sallallahu alayhi wasallam indi woon, bàyyi la loolu, foo ko topp dayra la lay indil, maanaam mu lor, jaalibatun li dayra, noonu la ko tënke. Léegi nag ñu xool nag gàmm, ndax lu ci nekk loo xam ne wute naag la yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon def am na. Dafa am li ñuy wax alkuliyaatul xamsa. Alkuliyaatul xamsa, ñiy jàng usul xam nañ ko. Am ñu koy wax maqaasidu sharia, mooy lépp loo xam ne Yàlla da cee àddu yoonal ko, am na lu tax mu wax ko. Muy juróom. Benn muy luy dundal diine, mooy nga xam ne day dëgëral sa diine, wala muy sàmm sa diine, wala muy aar sa bakkan, wala muy aar sa nasl, mooy jur nit ñi ni ñuy jurante nii, wala muy aar sa xel, wala muy aar sa alal. Yooyu mooy maqaasidu sharia. Yooyu am na lu ko jiitu, te mooy source yi, li ñuy wax source, almasadirul ashr. Almasadirul ashr mooy fi ñuy ballaloo atte yi foofu. Loolu 10 la. Ba demee ci usul nañ ko jàngal: alxuraan, sunna, ijma, xiyaas, mazhabu saxaabi, istixsaan, istisxaab, sharhu man xablana, maslaha mursala. 10 yooyu mooy yi nga xam ne ak xorf aada. Damay bañ a détaillé rek pour mu gudd, waaye yooyu mooy li ñuy wax mooy source yi. Source bu ma ko waxee mooy lu mel ni fi ñuy ballaloo, mooy bu doon ndox mi, forage bi muy génne mooy yooyu. Loo tudd ci diine rek foofu la génne ci 10 yooyu. Léegi nag su fi génnee ba ñu wut ay tuyau central mu génn fa ndox ma jëm nag, loolu mooy maqaasidu saare, mooy la tax source yi génn fa mu jëm, lu tax ñu at yoonal lii. Loolu mooy maqaasidu saare, mooy alkuliyaatul xams. Léegi nag su fekkee dellu nañ ci gàmmu, xool ni ko sëñ bi jàngalee moom ci Jazbul Xuloob, nga xam ne ni mu bëgg ñu defee ko ni, ndax lu juyoo ak yii am na ci. Da ngay jàng alxuraan, di jàng xasaay ni ñu ko daan defee njaareem, di waxtaani baaxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di def ay bernde, bernde yoo xam ne da nga koy jël di ko jox ña fa teew. Ndax loolu gis nañ ci lenn loo xam ne génn na lislaam wala génn na yii nga xam ne maanaam moom moo taxoon a jug loolu. Loolu boo ko xoolee gisoo ci lenn lu heurté ak loolu. Kon foofu mënoo ko dugal mukk ci bidaa ba mu dugg fa. Loolu lu mat di xam la, ndax da ci bari ñoo xam ne loolu lañ ko jàppee. Am ci ñoo xam ne itam maanaam dugg ci sëñ bi dugg ak wax ki mu ko wax tax na ñi mu wuñ ko weddi, waaye rek ci seen xol da nga yëg ne jàpp ñu ne lii lu am solo la. Loolu nag moo tax leeral gi balañ cee dugg di ci détail baax na ci pour ñu xam li nga xam ne mooy lislaam ji ñu bokk ñëpp ñun, fan la ci duggee ak nu mu ci àddoo ak nu mu ci mel. Loolu lu ci mat a xam la. Du caagee ne lépp loo xam ne lu ñëw ginnaaw lislaam rek bidaa la, loolu erreur la. Ku jàngul rek, ku xamul dara mooy wax loolu. Bari na att yoo xam ne ci fiq, téere fiq yi jàng, yonent bi sallallahu alayhi wasallam bàyyiwu ko fi. Seydina Omar bari na ci loo att yoo xam ne ci moom la bawoo. Boo demee ci kii, am na li ñuy wax awwaliyaatu Omar, maanaam nga xam ne téere boo xam ne waa ji da ko taalif spécialement pour atte yi nga xam ne dafa ñëw ginnaaw yonent bi te Omar créé ko. Waaye lépp ci biir foofu source yooyu ma wax ci lay duggaat. Kon loolu lu mat di bàyyi xel la ci ñi nga xam ne seen àlluwa dafa soriwul te ñu leen di bëgg a yóbbaale ci loolu. Léegi nag ñu doog a ñëw nag ci gàmm. Wax naa fi mu tàmbalee, Sëriñ Touba ni mu ko doon defee ak ni mu ko fonke woon. Sëriñ bi nee na moom gàmmu assasine la ko tàmbalee def. Assasine mooy 1884, janvier 1884. Boo xoolee gàmmu assasine, assasine mooy 1301 ci hijriya, waaye soo ko xoolee ci atum tubaab mooy janvier 1884. Loolu yàgg na. Soo ko xoolee fi ne ay téeméeri at ak ay nangam lay lu yàgg lay doon. Lu mel ni kon xam naa ne su ko njëkkute def ci réew mi itam, ku ko fi njëkk a def yaakaar naa amul. Yàgg naa gàmm. Boobu mu ko tàmbalee itam ba na nga xamee ne ni lañ ko noppee gisee, mosul dañ di ko def. Lu xat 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 dana gàmm fu ci fi ñu ko yóbbu fépp mu nekk fa ci ay xat-xat, bu waxtu gàmm accès da koy def. Ba ci Mauritanie gi nga xam ne fa la newoon, Ci fi mujjee nekk, ci fi ñu ko génne woon. Bi muy ñibbisi boobu dafa tolloog gàmm, waaye ci yoon wi, bi muy ñëw ci yoon wi fi la gàmmu. Maanaam nga xam ne ci yoon gàmm gi ci yoon wi la ko defee. Bi mu agsee Ceyeen itam, at yooyu yëpp mu di ko def. Ba ci Jurbel nga xam ne mooy moom foofu fi la mujjee nekke, da ko fa daan màggal. Foofu nag la xumbe lool moom, ndax nit ñi booba tubaab yeeg naar yeeg ñi dëkk foofu yëpp dañ ko daan teewe si. Waaw, am na ci gàmm goo xam ne dafa xumb lool ba commandant bi xawma mais ci ñooñu ku fi ñëwoon ci kilifa tubaab yi ñëwee di fi di seetaan si gàmm gi, kii soxna si dafa réer ci biir mbooloo mi, ñu di ko wëral. Waaw, loolu amoon na booba. Moom niñ ko daan defee foofu itam, Jësbul Xulóob lañ daan jàng ak Limaahin Bachir, dañ koy jaxase. Suñ jàngee jës bu ba ci biir, ñu bàyyi jàng, jàng Limaahin Bachir. Limaahin Bachir moom mooy xasida gi mu tekki laxat jaakum. Moom yàgg ñu demaat ci jës bu. Xam nga jës bu ay bunt la. Salli ala yooyu ngay gis fi ne mooy bunt yi. Deful ay faslun fi nangam wala baabun fi nangam, waaye salli ala nangam bi, boo waxee salli ala, wax melokaan wa mi wax ca moom rek, nga xam ne kon ci gane àdduna gi la wala ci reñaan gi wala ci nangam, noonu la ko taalife. Léegi nag noonu lañ ko doon defee. Bu jàngee ba bunt boobu jeex, ñu taxaw dem ci Limaahin Basiir, jàng tuuti, ñëwaat ci jës bu. Sëñ Masamba itam li ci ëpp moo ko daan jiite, moo daan jiite loolu. Waaye teewul sëñ bi day ne ci biir di léeg-léeg bu njàng mi tàngee ba kii, mu jug servir, jox ñi jàng wala kii ay lekk wala ay naan, nga xam ne moo koy defal boppam. Waaw, waaye kuréel yi sëñ Masamba moom moo koy israaf, wala daan taxaw. Fu weeru gàmmu masaana teru, day am mbégte lool. Nga xam ne ñi ko xam sax ci kër gi moom, bu ñu amee soxla duñ ko bëgg a wax dëgg dëgg, dañuy bàyyi ba weeru gàmm wi teru, ndax jamaal jeeg ni muy kii, daanaka loo ko wax rek baat ak tontu lay doon. Dañuy dàkk jamono boobu ak weeru koor, ñaari weer yooyu moom ay weeram lañ. Waaw, da daan bég lool. Waaw, nga xam ne waxuma la guddi gàmm gi, waaye weer wi yëpp da ciy am mbégte. Xasida yi nga xam ne moom la daan liggéeyal Yonent bi, nga xam ne moom la daan taalif, bari na ci pàcc boo xam ne noonu la ko tënk Rabiul Awal. Am na diwaan boo xam ne lépp Rabiul Awal la, nga xam ne liñ ci tënk ci xasida mat na ab diwaan. Rabiul Awal liya, am na ci boo xam ne Rabiul Awal liya, gàmm maa ko moom. Waaw. Jësbul Xulóob nag day xasida gi nga xam ne moom ba tijjee wax lu bare bare ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak i jaar-jaaram ak yu mel noonu. Léegi fa mu ko ubbee mooy wax ak gane àddunaam. Waaw, boo demee wax na ci lu bare bare bare, waxit ci ni ñuy dundale gàmm, waxit ku ko dundal li la cay fekk. Waaw, ñett yooyu daal mënees na koo tànn muy gàmm gi. Ni bi gane àdduna gi amee li ci xew, ak nag jëmmi dundal gi nuñ koy defee, ak ku ko def lu la cay fekk. Loolu mën nañ koo tënk ci ñuy bëgg a indi. Bu dee ci gane àdduna gi, nee na xawat xawaariqa badat ani ruwaati sabatat ka misli naarin ut fi at ma hammi haa i daqami. Nee na jëmmi gane àdduna gi ay xarbaax yu yéeme da ci am, yoo xam ne ñii nettali wax nañ ko mu doon lu wér. Bokk na ci yooyu, am na aw sawara woo xam ne ñoom dañ ko daan jaamu, nga xam ne sawara wi dañ koy xam guddeeg bëccëg, bu demee bay fay ñu xambaat, ay xambakat la ñu wutoon, du fay mukk. Waaye keroog guddi googu nga xam ne ci la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam gane àdduna, sawara wa dafa fay. Nga loolu kiimaan la, te nee na junni at, junni at musta fay. Waaye keroog bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam gane àdduna, sawara wa dafa fay. Loolu di annoncé ne li ñuy jaamu lu bokkut ak Yàlla lépp dafay jóge. Waaw, loolu amoon na. Ba tey, wa aynu saawata allati qad azumat wa jallat lil fursi qabla al millati wa suyirat kal adami. Dëkk bu ñuy wax Saawata, wala dex gi moo tudd Saawata, lu ci nekk rek jamtal la.
Waaye ak dex la woon, bu xayra la, li ñuy wax bu xayra mooy ak dex. Dex la woon goo xam ne ñoom dañ ko fonkoon lool, mu am wàccuwaay wu rëy a rëy ci ñoom. Nii nga xam ne ni ngay gis ñu jël ay dex di ko fonk naan Lac Rose ak nangam nangam. Dégg naa fa ni naan Lac Rose bu ñu ko toppatoo léegi nangam nangam. Loolu booba dex gi mi ngi nekk ci jamono boobu ci Iraq, diggante fi ñu Hamazan ak Xum, foofu la nekk. Bi gan yonent bi ganee àdduna, dex gi dafa jékki-jékki rek ngiis wow koŋ, ba nga xam ne sax ginnaaw bi tabax nañ fay tabax ci kaw kii bi, nga xam ne dafa mel ni comme yaabis rek, ni suuf si mel rek, amatul benn jeexital. Mujj nañ fa tabax ay tabax ci kaw sax. Yooyu yëpp itam rek di wane loolu yi. Wa kan qidaadi shuhubi tardan li ahli riya bi an sami axbaari nabi wa rajoxo bi nadami. Bokk na ci xarbaax yooyu amoon mooy nee na turida fiha bin nujum ani samawati rajim wa farra xaashiran yulim bi xisbihi za wakami. Nee na bokk na ci yooyu, xam nga bu njëkk asamaan si Iblis ak jinne yi mu daan àndal dañoo amoon accès ci biir ci kaw, nga xam ne léeg-léeg ñu dem ba ca ñeenteelu asamaan. Léegi bu njëkk bu Yàlla di wax yu ab yonente dañuy dem di ko déglu, xam nga jinne yi dañoo saay-saay te sob di ko déglu, bu ko defee luñ fa xamee ñëw nettali ko. Nga xam ne yonente boobu ñu daan yónni ci jamono boobu bu nettalee jinne ji nettali. Moo tax bu ñu waxee, bu yonente waxee ñu ne ko da ngay war yaag jinne yam. Moo tax fi ne yëf yi daan jaxasoo boobu, in haasa illa ifkun iftaraahu nangam nangam, yooyu yëpp loolu la ko waraloon. Jinne yi ni Yàlla yi waxee yonente yi ñuy xam, ñoom it noonu lañ daan xame li Yàlla yi wax, ndax fam daan jaare dañ fa amoon accès boobu. Léegi nag bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëwee, loolu lañ ko dakkal. Foofu noonu lañ tàmbali ci saas bi mu gënee àdduna rek la Yàlla wut ay xeeti biddiw yu leer yooyu ñu di ko wax ay jum, maanaam placé leen foofu, nga xam ne jinne ju agsi rek bu kii bi naawee wut si ko rek mu daw départ. Nga xam ne noonu la demee ba foofu mu duñ fa agsi léegi. Waaw. Wa farra xaasiran yu leen bi xis bi saa wakami. Saa wakami mooy muy ànd ak njàqare. Moom Iblis ak gaa yi mu àndal, nga xam ne mënatuñoo déglu foofu dara léegi. Léegi ba tey bokk na ci yooyu, sataha ayna wulida xayru nabiyin qad bada sala alayhi man hada fuaaduhu bil hikami. Sataha nuurun, boo mooy faaxil bi, nuurun azimun qad yara bihi qusuura qaysara man kaana fi ummil qura makkata xayril hurumi. Keroog bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gane àdduna, ak leer gu rëy moo jolli. Loolu way juróom bu jigéen moo ko doon nettali. Nee na bi nga xamee ne kii na, génn na ba kii, nee na bi mu génnee ak leer gu rëy moo ànd ak moom, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, goo xam ne nee na leeral na diggante penk ak sow. Waaw, nga xam ne loolu moom soxna si way juróom moo ko nettali. Nee na bi muy wàcc it, nee na dafa samp ñaari loxo yi ci suuf, nee na teen xool asamaan. Xam nga ne loolu liir miinuñu koon ci kuy gane àdduna, nga xam ne moom ca saasa xam na ne lii ñëw daal moom du nit kese kese daal. Waaw, leer googu nag dafa leer leeraay boo xam ne àdduna bi yëpp la leeral. Nga xam ne maanaam ñi nekk ca Makka dañuy seen palais yi nekk Xaysar. Ci misaal daal, bu ñu wax ne ñu nekk Makka dañuy gis ñu nekk Italie. Loolu lu kii la. Loolu am na. Moo tax mu ne watawaalat bushral hawaatifi an qad wulidal Mustafa wa xuqal hanaa. Nga xam ne bi muy kii, nee na ba tey soxna si nettali, nee na dégg naa luy yuux yi ci kaw it naan ki nga fi indi mooy sangu mbindeef yi. Waaw, loolu Busayru nettali na ko ci Amsiya. Ñoom ne ñu ne it jinne yi doon nañ xaaju ci kaw di wax lu mel noonu. Waaw.
Ki Moustapha gane na àdduna, na ñëpp na wax félicitation daal ñu ko wax léegi. Iwaanu kisran sadaa fiha wa qablu rufia samkun lahu fartafaa naxwa samal mukarrami, samal mukarrimi mukarrimi xata sarirun kasara li ajli hawlin i'tara min nuuri afdalil wara rabbi alayhi sallim ba'da salatin la tazul fihi bil ali wa sahbil hudul wa bi jaddidi sabil bila idan awalami. Nee na keroog am na yeneen yu xewaat, te mooy buur bi ñuy wax Kisra, pale ba dafa xar. Loolu lu kii maana la, nga xam ne maanaam foofu xam nga ne ñoom wàllu architecture kenn gënu leen ci aay, mooy tabax ak tabax yu dëgër ak yu mel noonu, mooy Iran. Xam nga Iran ñi fa nekk di ay buur moom la ñuy wax Kisra. Ni ngay waxee buur Siin, nga xam ne ak kii fii ku fa la ñu ne buur Siin, buur Siin yu bari la. Foofu it ñi falu foofu ñoom la ñuy woowee Kisra. Bu dee ñu falu boori Italie ñu ne Xaysar. Léegi nag Kisra bi nekkoon jamono boobu, bu dee ñu falu Égypte ñu ne Firawna. Fii nag Kisra bi fi newoon jamono boobu, palais bi mu nekkoon dafa xar. Nga xam ne dañ ko defoon ay étage yu kawe, mu doon lu dëgër, waaye keroog dafa xar ba 14 plafond, ñuy wax balcon, 14 dafa daanu. Nga xam ne moom buur bi fi mu toogoon, lal bi ci boppam, bruit bi, lal bi dafa xar, dafa damm. Loolu kon buur bu toog ci lal mu damm doon léegi dañu doon ne kon gaaf la, yëg na ne gaaf daal xew na. Waaw, buur wax nañ ne sax du moom rek, waaye yeneen buur yu bare bari sax seen yëg nañ loolu keroog, seen lal yi xar na keroog, ndax day mel ni tremblement de terre daal moo am lay nuru. Gis nga li muy ñaane wo bi yoo biyee jaddidi sabil bilaa idan aw alami, beesalal ma yoon wi muy lislaam ci loo xam ne du ànd ak benn coono, ci lu du ànd ak benn métit, du ànd ak benn noon. Loolu Yàlla may na ko. Muy xeex na ba daane te amul génnewul ngànnaay daal. Bilaa idan aw alami. Nga xam ne loolu balcon yooyu daanoon ci kii bi, ci palais boobu, 14, day mel ni am na ñu ko taawile ne 14 buur yi faatu ci jamono boobu mooy xaw a nekk loolu daal. Waaw, nga xam ne 14 ci jamono boobu, 10 yi moom ci 4 at yi lañ faatu. Ñi ci des ci jamono yi futuxaat yi, mooy ci mujj gi rek ginnaaw Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, futuxaat yi ñoon def daal foofu, ñoom it ci lañ faatu. Nga xam ne 14 buur daal faatu nañ ci jamono boobu, tolloog loolu damoon ci pale yooyu. Nga xam ne loolu moom ñu gis borom taawilkat yi gis-gis gi ñoo gise noonu. Kon loolu mooy xar baax yi. Mu ñëw nag ci ngëneel yi, te mooy màggal guddi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, li ci nekk ci ay ngëneel. Waaw, loolu buñ ko doon tënk rek dañuy wax ne ñu jàng ko rek barkeeloo ko mu noppi leeral. Dafa ne: salli wa salliman ala man haasa mawlidan jala li gayrina zawil qila wal taqabal xidami. Mawliduhu muazzamu mubarakun muhtaramu tanzimuhu yanxatimu ala zawi tanzumi. Kii bi, tanzimuhu bi sunnati yaquuduna lil jannati bi isdiyaadul minnati li muxlisin muazimi. Fa man yuazim mawlida nabina babil huda fala yuhasabu xada faxtariman wa azimi. Fa man yuazim mawlida xayril baraya ahmada fa ka shahidin shahida badran bi xayri wahami. Fa kullu man anfaqa fi mawlidihi almusharrafi maalan bi xayri sarafi walaw bi qadri dirhami, fa innahu kaman xadar yowma xunaynin wa sabar wa yowma badrin wa nasar xayral wara mufahimi. Fa innahu kaman xadar yowma xunaynin wa sabar wa yowma badrin wa nasar xayral wara mufahimi. Mu ne fa man yuazim mawlida nabiyina babil huda fala yuhasabu gada xindal xisaabil mufhimi.
Fa kullu man qad xadara mawlida afdalil wara muhaziman mubashira bi sukkarin aw laxami fa innahu qad zafira bima yudimul bushara wala yulaqi darara yowma ijtimail umami. Fa man taa man hayya liman lahu qad qara mubajjilan fa xaba xayraati ahlil himami. Wa man ala cheyin qara mawlida sayyidil wara tabarrukan fa sayara numuhu bil fatqami. Wa in ala ma in xuri mawlida xayril basari wa surbi bil mutahari yakfu kaydal murxami yunawirul qalba sarab min zalika al ma bil mujab wal qalba yuhyi doona ab wa an shaqain yaxtami. Ihyaau mawlidil bashir yaxmil xiyaala wa duyur fihi sifaun li sudur li kulli haadin yantami. Salla ala xayril basar baaqin yudimu lil busar fil ali wa sahbi doror maa salaamin yaxtami. Kon loolu fii la wax diggante ni ñuy gàmmoo, niñ koy defee ak ngëneeli ki koy def. Waaw, léegi ñu xool ci tàmbali bi wax na ni ñuy gàmmoo. Bi ci njëkk dafa wax ne léegi ki nga xam ne Yàlla may na ko mu yor xaalis te man koo joxe, na jël xaalis bi jox ko ñi nga xam ne ñooy saytu gàmm. Waaw, loolu nag bu dee ku fi nekkut la, mën na koo yónnee ci yónneekaay yi, waaye moom daal def ne wa kullu man anfaqa fi mawlidihi al musharrafi maalan bi xayri sarafi wala bi qadri dirhami, donte benn dërëm la sax, donte téeméer la nga yónnee ko ci yónneekaay yi, yaa ngi dugg ci gàmm. Loolu benn la. Xaj na loolu nag ki fi nekkul wala ki fa ñuy gàmmoo sore mën na ko yónnee, dugg na ci gàmm gi léegi. Waaw, mooy nga jël sa alal joxe ko. Bi ko ñaareel mooy boo mënee teew nga ñëw teew nag. Bu ko defee booy teew nga indaale yi nga xam ne dañ koy def ci gàmmu gi. Benn nga indaale saw nag wala sam xar wala sa saako ceeb wala loo mën a indi nga indaale ko. Moom lay wax ne fa kullu man qad xadara mawlida afdalil wara muaziman mubashira bi sukkarin aw laxami. Saako sukkar wala sa gàtt wala loo indi rek, kooku moom mooy ki nga xam ne mën naa ñëw te buy ñëw mu indaale loolu, noonu la ko waxee. Waaye nag Sëñ Saalimu daana wax ne fi nga xam ne yow fi ngay gàmmoo jërul nga di ko jéggi di dem feneen. Kenn ku ne daal fa la gën a jege nga dem fa, waaye nag bu kenn bàyyi fa mu doon gàmmoo di dem feneen. Kon yow mi gàmmu ji fi la gën a jege rek nga dem fa yóbbu loolu. Loolu mooy ñaareelu poñ bi. Bi ko ñetteel mooy loolee nga xam ne mën ngaa teew te di ko indaale, boo ñëwee nga togg ko, waajal ko, waajal ko. Ba tey loolu baax na, loolu sax mooy gën a ëpp tiyaaba. Nga xam ne xar mi nga indi wala sa saako sukkar bi kafe gi nga indaale say mbanaan tàngal tàngal ko jox leen ko. Bu dee xar mi wala nag wi nga defar ko, def ko ay booli, togg ko ba mu ñor nga indi ko joxe, indaale ko. Loolu mooy fa man taxa man hayya a liman lahu qad qaraa mubajjilan fa xabaa xayraati ahlil himami. Nga xam ne moom da ko waajal, lim naroon a jël nag wi di ko indi wala xar mi, mu ray ko defar ko indi bool yi. Mooy fa man taxa man hayya a. Kooku moom lim ci wax mooy fa xaba xayraati ahlil himami. Kooku borom positif yi, yiw yi ñu am, am na ko. Mooy ñetteelu poñ bi. Bu ñeenteel bi mooy moom xaj na amul yu mel noonu, mënu ko, na teew rek te jàng xasaayit, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, jàng alxuraan yi man mu di ko def. Loolu mooy wa man ala shay'in xara mawlida sayyidil wara tabarrukan fa sayara numuhu bil fatxami. Nga xam ne moom dafa ñëw teew rek indaale jukkeem wala ay xasidaam wala ay salawaatam di jàng. Nee na kooku dana yëg ak dolli ko bu déwénee. Léegi nag mu des nag, xaj na mënul teew, amul xaalis bi mu joxe, na jàng rek kon yem ci fam nekk. Bu mënee jàng, bu mënta jàng nag mu fas ci xolam Ne guddi gii kat yemul ak yeneen guddi yi, ni ko sëñ Saliou daan waxee. Nee na guddi gi nga yemale ko ak guddi yi ko weesoo, nee na loolu dara jaru ko. Waaw, moo tax nga kon tanzim bi moom foofu lay ñëwee léegi ak wormaal ga. Waaw, mu ne fa man yuazim mawlida nabiyina babil huda fala yuhasabu gada faxtariman wa azimi. Ku màggal guddi yonent bi te fonk ko, wormaal ko, nga xam ne yëg na ne guddi gi yemul ak yeneen guddi yi, lépp loo daan def sax ci kii nga bàyyi lépp, jàpp ne tey guddi gàmm la rek. Waaw, loolu kooku mooy worma ji. Waaw, moo tax loolu sëñ bi daan wax na, sëñ Saliou naan loolu yemale guddi gàmm ak yeneen guddi yi dara jëru ko. Nga fas ci sa xol wormaal guddi gi, xam ne lii kat yemul ak yeneen guddi yi. Kooku loolu ba tey mooy tanzim bi. Yëpp nag mën naa ànd ak yu bare bare nag ci yi mu waxoon, waaye boo demee bu mënoo ci yooyu yëpp itam, sa xol yëg ne lii tey guddi gàmm la, loolu rek fi ne nii ab martaba la. Mu des nag léegi maanaam ñi def loolu yi nga xam ne dañ ko màggale ni nga xam ne noonu la ko bëggee moom, noonu lañ ko santaane, te mooy tanzimuhu bi sunnati, te mooy nii mu wax nii rek. Boo xoolee yii ma la wax nii fi ne yenn yu ci génn diine amul. Waaw, ndax jàng ak alxuraan ak jàng xasaayit ak joxe ay lekk ak yu mel noonu, kooku wax dëgg Yàlla amul fenn foo xam ne ci lislaam tere nañ ko. Ak daje ay mbokk yu gëj a gisante, yooyu yëpp boo xoolee mi ngi ci biir loolu. Waaye léegi nag bi nga xamee ne loolu am na, nga xam ne waa ji daal màgga gàmmoo na ko ni mu ko waxee, lu ko cay fekk. Bokk na ca yooyu te mooy bi ci gën a rëy, nga xam ne moom moo tënk lépp, mooy tàbbi àjjana. Tanzimuhu bi sunnati yaquuduna lil jannati. Waaw, wommat bu yóbbu la àjjana. Am na yeneen yu mu tudd yoo xam ne boo xoolee yëpp day mel ni ci dox sa diggante ak àjjana moom lay falang pour nga mën a dem àjjana. Ba tey ci wommat gi rek lay dugg. Kon bokk na ca yooyu xisaab. Xam nga xisaab, maa xamul Seydina Omar ku ci wax naa ko ñu xisaab rek gis ci yow dara. Xisaab boobu fi ne mën naa dox digg ak nit ki ba du dem àjjana, ndax buñ ko xisaabee gis ci moom lu dul noonu, mën na ko gàllankoor. Waaye nag léegi gàmm gi nga di ko def ni ñu ko santaanee, day dox sa diggante xisaab jooju, nga xam ne kenn du la xisaab booy demee. Bokk na ci yooyu Iblis bi nga xam ne ku jug dem jëm àjjana day dox sa diggante ak àjjana, moom it daf la koy falangal. Yëkku fu kaydal murxami. Waaw, day pexe Iblis yi, gàmm da la koy fegal. Ak tiitaange yi bis penc, wala yulaaxi darara yawma ijtimaahil umami, loo gis benn lor bu ëllëgee. Kon loolu mooy àjjana ak yi nga xam ne dalay fakkastal ba doo fa àgg, mu dox sa digganteeg yooyu. Bokk na ci meññit yi mooy boo duggee àjjana rek daraja yu kawe yoo xam ne nag da nga koy soxla, ndax dugg àjjana rek yemul, doyul. Waaye nag li ñuy wax dugg ca place yu kawe, li ñuy wax VIP, nga gis koo xam ne dana dugg ci tribune bi kii, waaye ñu yóbbu ko ca banc yi féete ginnaaw. Waaye darajaatul ula, ulaa'ika lahum darajaatul ula. Loolu lu am solo la. Moo tax loolu itam gàmm daf la koy fàgguwaaleel. Lu mel ni ci misaal, daraje yi ñi fekke ahlu badar. Xam nga loolu lu rëy la. Ahlu badar, maanaam ahlu badar mooy xare badar. Ña ko fekke moom la ñuy wax ahlu badar. Badar dañuy wax ne daanaka moo tax lislaam taxaw. Xare bu rëy la, bu am solo. Ña ko fekke woon sax dañuy wax ne suñ borom daf leen a fenku ne leen lëf jëf leen lu ngeen sopp. Mbaa Yàlla, ni ñuy wax dañ leen ne mbaa Yàlla ñoom. Waaw, am na ci koo xam ne Omar dafa doon bëgg a kii, da ko doon bëgg a songu, am lu mu defoon. Yonent bi da ko ne ñoom ñii kat teey ci, maanaam ci ñi xare ba ñi teewoon Badar la bokk. Te Yàlla waxoon ne def i'malu maa shi'tum. Waaw, xare Xunayn it xare bu metti la woon, moom itam gis nga ña ko fekke woon loolu. Léegi nag yow Màggal gi ngay màggal gàmmu daf lay yéege ca loole. Alxaqnaa bihim zuriyatihim jima. Waaw, am na ci yoo xam ne mënoo am ci def jëf ji, waaye nag manees na la caa yéegal. Yéegal moom ku jàpp ne maanaam Yàlla mënu ko rek, sa xam-xam bëriwul. Waaw, yéegal day am. Waaw, loolu nag moom nee na gàmm bokk na ci li nga xam ne maye na ko, da koy maye. Kon loolu moom ginnaaw ba nga duggee àjjana ba noppi nag, daraja yi nga xam ne moom lay kii, moom itam gàmm dala koy lijjantil. Ak nag maanaam tiyaaba yu rëy yooyu nga xam ne léeg-léeg boo demee ba dugg àjjana gis nit ñi nañ leen koy séddalee, nga di leen ñee, yooyu daf la koy may fa xaba a xayraati ahlil iman. Waaw, loolu itam ñu ngi foofu. Am na ci yoo xam ne moom ci àdduna la, te àdduna wasila la ilal janna, àdduna fi la ñuy fàggoo àjjana. Bokk na ci yi nga xam ne am dana la ko may ci àdduna mooy dolliku ay xéewal. Waaw, fa sa yara numuwahu bil fadghami. Waaw, bi hisdiyaadul minnati li muxlisin muazzimi. Li nga xam ne itam mooy jàmm ak mbégte, nga xam ne nit ki toujours da koy bëgg, nga xam ne loolu boo ko amul rek leneen loo am ci xéewal doo ko tal, moom it daf la koy may, te mooy mbégte moo xam ne day sax. Waaw, loolu itam boo xoolee ci yi nga xam ne da koy maye la. Waaw, ak it nag kaaraange, nga xam ne dana aaral say kër, aaral la sa njaboot. Yaxmil xiyaala wa duyoo. Kon yooyu mu ñu ko doon tënk daal mooy yi nga xam ne moom sëñ bi leeral na ko ci gàmm. Bokk na ci yi nga xam ne it warees na ko ci bàyyi xel, te mooy wut ndox moo xam ne ba ñuy jàng dañ koy kii, dañ koy teg, su ko defee mu ne ci digg géew bi, suñu noppee ñu di ci naan. Sëñ bi wax na ne loolu yu nawirul xalba sharab min zalikal ma bil mujaab wal xalba yuhyi doona ab an saqaayin yaxtami. Loolu lu ma di bàyyi xel la. Nee na xol bi day lëndëm léeg-léeg di tilim, waaye ndox moomu ku ci naan day leeral sa xol. Waaw, di ko dundal itam, di la musal ci texee de. Am na ku ñuy wax Faxruddin Arazi, moom nee na même lekk sax boo ko tegee noonu ay beñe wala dara, boo ca lekkee boo noppee mën nga caa amee njëggal. Nee na ba ci sax xaalis fi ne, weccati xaalis boo ko tegoon foofu noonu fi ne, boo noppee boo ko bu dee commerçant wala kenn boo ko jaxasee ci xaalisam day barke da cay dugg. Nga xam ne yooyu yëpp kon ci barakaatu al mawlid la. Ñu ngi koy tënk foofu daal, comme mi ngi tàmbalee guddi. Di leen yóbbante nuyoo ci kilifa ga. Wax wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërëjëf Mbàkke ci kàddu yi nga xam ne moo am solo lool. Gën a di am solo sax la ñuy waxaat, ndax mboolem kàddu yi fi jaar yëpp da am solo, waaye yi moom dañ cee gën a am luñ ci yëgaat bu baax a baax a baax. Mooy comme yéen ñi nga xam ne yéen bokk di topp Saxum Touba TV seetu murid rek, kon ñoom ñu maase ko fas yéene ànd noonu ci bisu gàmm bi nga xam ne moo nekk ci suñ kanam. Mu am loo xam ne daanaka àggoon na ci di bëgg ko laaj sax, waaye dimbale ñu ñu moom tamit ba laaj boobu mu dugalaale ko ci biir, muy diggante ndox mi ak gàmm. Kon dégg ngeen li ci sëñ bi wax, kon nañ ñëpp maase fas yéene waajal ànd ak gàmm ji, dundale ko comme ni ko yonente bi bëggee ak ni nga xam ne noonu la ko Sëñ Tuubaa doon dundale. Jërë ngeen jëf, salaamaaleykum. Maaleykum salaam wa rahmatullah.
الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما